ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag maa ngi biir Géejawaay seet si suma papa Père Mbow, ñu gën ko xam ci Aliou Mbow, le fédérateur de Géejawaay. Ñu gis taxawaayam biir Géejawaay ci xale yi, ci ndaw yi nga xam te ne ñoo nekk ci biir làmb ak ñu nekkul ci biir làmb, taxawaay bi nga xam te ne bi am na ko si ñoom. Ñu war a waxtaan ak moom fi réew mi toll, ndax réew mi macha Allah bëri na actualité, coow li bëri na trop nag. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog ñi ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Jërëjëf Thier, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yoon si Yàlla Muhammad, di amati mbégte mu rëy ak contentement bu rëy rëy rëy. Di nuyu waa Sénégal, waaye di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Di nuyu Serigne Babacar Sy Mansour mu Seydi El Hadji Malick mu Seydi Aboubacar Sy. Di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, di nuyu waa Ndiassane, waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Serigne Ibrahima Kunta moom Cheikh Abdou Khadir Jeylani. Mais di nuyu waa Thiénaba, waaye nag di nuyu waa kër Cheikhou Tidiane, di nuyu ëhlu bi nga xamante ni si ñoo nekk ci réew mi, di kilifa diine yi, kilifa aada yi, jàngu bi bàyyiwunu kenn, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Di ñaanal nag, di nuyu nag waa Géejawaay, parce que damay wax ni bu lëg lekkee alom na ko gërëm a coy, ndax tey bu ma ñëwee Géejawaay ba am fi doole joo xamante ni si am fi tur wu toll nii, boo waxee ñu ni Père Mbow bu Géejawaay, loolu du ay caaxaan. Kon maa ngi gërëm waa Géejawaay, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Di nuyu Pape Dioum ak ki nga xamante ni mooy Moussa Fall mi nga xamante ni tey moom laa fekk si. Moussa Fall bu Sa Thiès. Moussa Fall boo ko waxee rek yam ca du saf, mais da nga naan Moussa Fall bu Sa Thiès. Barki dem ma dégg Sa Thiès seereel ko seere soo xamante ni si noonu la gor di def. Mu ni Moussa Fall Andaw Ndiaye, Pam Mama Fall, awma seen fay, ndax chaque jour dañ may taxawu ci taxawu boo xamante ni si am na ñu ma gën a jege sax. Te vraiment amaana ñoom xëy na nii li ñu man ci man xëy na mooy loolu. Yaa ngi dégg? Kon bu loolu amee tey dañuy sant waa Sénégal rek, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di la nuyu yow it, yow Thier, di nuyu ki nga xamante ne mooy am sama caméraman ba nga laaj ma leneen.
Am na solo comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax moom Moussa Fall bu Sa Thiès. Ginnaaw comme ni nga ko waxee, mënuñu wax Sa Thiès, saa boo déggee ci communication rek bu waxee di nga dégg mu wax Moussa Fall bu Sa Thiès, muy ku nga xam te macha Allah mi ngi def liggéey bu am solo ci ndaw Géejawaay, yemul ci Sa Thiès kese, taxawaayam wër na ndaw yi nekk ci banlieue bi.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex. Mais père, naka koor gi?
Waaw, ça va, sant rek. Comme li ma la waxoon rek, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla suñu borom ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Di ñaan nag li nga xamante ni si tey moom lañ ciy liggéey ci wàllu koor, Yàlla nañ ko Yàlla fulandil, fayal ñu ko ci darajey Seydil Hadji Malick, barke yonent Yàlla Muhammad. Di ñaan Yàlla suñu borom woor ko ci jàmm, génn ko ci jàmm, ndax li nga xamante ni si tey mooy solo si ak aajo si rek mooy ku ci liggéey rek Yàlla na suñu borom fay ci weeru koor.
Ci actualité bi laay njëkkee. Génn nañ ci xew Aziz Ndiaye bi nga xam te ne moo fi xewoon, muy xew bu nga xam te macha Allah, di ko ñaanal Yàlla na doom bi dund ba am ndey ak baay, fekke njëriñam. Mais ci biir xew bi, magam di Masata Modou Anta da ko jël, mu lancé message bu am solo di wan ni kat diggante Aziz Ndiaye, Makan Mbeng, Abdoulahad Ndiaye ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Far Yàlla li mu doon sàkk di ko ñaan, retrouvaille am na, gisante nañ, joxante loxo, bokkaat ndey, bokkaat baay.
Jërëjëf. Laaj nga ma nag question bu ma yàkkamti woon, mais laaj nga ma question boo xamante ni si question bu ma intéressé la. Dañuy wax nag ni ab tegale bu guddee te daanul ba jiitoo jub. Masata lool rek la war a def. Masata nee naa ko dawoo responsabilité, ndax alima jigéen sa maam moo àndan ak Seydil Hadji Malick ak Serigne Ndiaga Diop. Alima jigéen sa maam moo àndan ak Serigne Youssoufa Diop, mu dayaa Diop, dayaa Ndakaar, dayaa Madda, Meewaan Diop ba kër Salambata. Boo nee boo dikkee ba kër Saal nag, boo nee tël rek yaa ngi yem ci kër Seydi Aboubacar Sy. Kon loolu su ko mag Masata defee, nee naa ko dawoo responsabilité. Dawoo responsabilité, c'est-à-dire mooy da nga nekk ak sa ay rakk, doo leen fakkatal, doo leen iñaane, maanaam te doo def mukk loo xamante seen kanam luñ lay xeebe la. Kon Ndiaye, gàcc ngaalaama, mention spéciale, bëgg naa ci yow. Lii la mag di def, waaye lii la ñu doyee kilifa. Ba nga laaj ma leneen.
Waaw. Kon dañ naan lu dul jàmm rek jàmm ko gën, te jàmm gën.
Dama ni jàmm gën fii ñu ne moo gën fa ñu jëm. Serigne Touba ko wax. Nee na jàmm moo gën fii ñu ne moo gën fa ñu ne. Sam papa daana wax ni jaboot jàmmay mbokkam. Waaw, kon Yàlla nu ko Yàlla defal.
Amiin waay. Mais buñ génnee ci loolu, koor gi démarré na, mais combat yi mi ngi taxaw, mi ngi mel tulleeg màlle takar naas yi. Ginnaaw Balla Gaye 2 ak Siteu, dinaa ñëw seen communication ñoom ñaar, mais gis nañ Sa Thiès Zarko taxaw na, diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne bi mooy Franc taxaw na.
Foofu aussi may féliciter Makan Mbeng te di ko jox wàcc waayam, mais di féliciter Abdoulaat Ndiaye ci disponibilité bi nga xamante ni si bi Makka bi Masata waxee li muy wax, ñoom biñ ko dégloo dañu accepté ni lii moo war a am. Yonent bi nee na àndandoo yërmande la, tàqali ko mbugal la. Kon maa ngi mention spéciale Makan, Abdou Aziz Ndiaye, Abdou Aziz ak Abdoulaye Ndiaye ak Baye Ndiaye, seen rakk ji nga xamante ni yàqul dara. Ñii daal moo war a am. Ñi war a ànd ñooy ànd, ñi war a jàmmoo ñooy jàmmoo, ñi war a wax waxu luy defar ñoo war a wax. Kon yàlla na Yàlla sàmm leen, di ñaan ci dooley Seydil Hadji Malick seen diggante bii yàlla na leen Yàlla lafal cat ba li amoon bañati am. Waaye da nga dugg fu am solo, muy diggante Eumeu Sène Franc, waaye diggante Sa Thiès ak Zarko moo jar a taxaw.
Moo jar a taxaw, muy combat bu neex.
Xam nga damay wax ni leen chaque jour, xaw ma di ngeen ma dégg, xaw ma du ngeen ma dégg. Dama leen yàgg a wax ni leen kaala ci ndigg lay jëkkee.
Waaw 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 surtout.
Waaye kaala ci ndigg lay jëkkee. Baye Ndiaye li tax combat bu mu tëgg loxo dem gémmañ mooy dafa tarbi yu magam Abdou Aziz. Baye Ale daf ma daa wax ni ma lu ale ma jigéen Moussa def juróom bi ma dikkee def naa ko 10, waaye lu ma Moussa def 10 bi Abdou Aziz dikkee def na ko 100. Kon lu Abdou Aziz def 100 bi Baye Mbaye Ndiaye dikkee def na ko 1000. Moo waral man la kaale ci ndigg lay jëkkee. Tarbi yu dafa am solo ci doomu aadama. Imagineel Sa Thiès Zarko. Mais sëñ bi man booy damaa yaakaar dañoo am problème. Mais kan moo xalaatal Baye Ndiaye loolu? Te du kenn ku dul moom. Ndax daf laa ñëw toog ci kaw tribune bi teg ay jouam, yaa ngi dégg, di seetaan premier combat ba dernier combat, ànd ak Abdou Aziz magam. Su ko nee tegal toogal fii mu toog fii, bu ko nee xoolal fii mu xool fii, bu ko nee dóoral fii mu dóor fii. Lii nag moo waral tey combat Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Zarko di combat njaar ndéem, di combat ñaari jàmbaar.
Di combat ñaari gaynde. Gis nga ñoom ñaar, ñoom seen signature dinañ yee Sénégal ni leen lamb du guerre.
Waaw.
Deuxième point bi mooy man Zarko sama diggante ak Sa Thiès doo ci dégg mukk ci àdduna loo may xeebe. Man Sa Thiès sama diggante ak Zarko doo ci dégg mukk loo may xeebe.
Dëgg la.
Léegi nag bu boobaa ñi nga xamante ni sii tey amaana ñoo jàpp ni wax ju bon mooy tax làmb jar, wala wax naka su noonu la mooy tax làmb jar, bu boobaa ñoom danañ xam ni wuti xam-xam dafa am solo.
Dafa am solo.
Utlubul xelmi walaw bi Chine, da ngay sàkku ci xam-xam donte Chine la.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Yow présentateur bi toog, yow yaa mën a redresser gars yi ngay waxal ba ku ci wax du génn gaam, du wax lu mu war ta wax, du ko def.
Du ko dépassé.
Mais ci combat Sa Thiès Zarko ci ngay xamee ni communication dafa am solo, waaye teg ko ci yoon dafa am solo, mais am ak yar ak ay teggin, waxe ko discipline dafa am solo.
Dafa am solo. Ma dugg foofu rek ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Bien vrai que làmb ji ñëwagul, mais keroog naka nga déggee seen communication ñoom ñaar, muy Siteu muy Balla?
Am lu ma naqari, am lu ma naqari. Man xam naa ne ala kulli haal làmb ak coow ñoo ànd, mais communication bi ma déglu barki démb neexuma, parce que amul kenn ku ci ameel sa moroom bor boo xamante ni sii war nga koo mën a fay ku ci sa moroom tax nga di ngay tam sa moroom ndëm.
Neexu la. Dëgg la.
Wax naa la ko, waxate la ko, waxate la ko, nee naa la Siteu kilifa la te réew ma mu ne, gox ba mu ne.
Waaw. Billaahi.
Man dama koy wax chaque jour ni leen man dama jàpp ni benn maire moo am jàmm gën muy Siteu,
Muy Siteu. Waaw, mi ngi ci liggéey liggéey bu am solo jàmm gën.
mais ci wàllu social, ci wàllu def lu baax, ci wàllu poursuivre ay ñoñom tellement que ba bëggul lenn loo xamante ni si Siteu bëgg na ko luy dugg jàmm gën lu koy xajamal la.
Dëgg la.
Ba jonwaar ga mu dëkk sax da koy fàtte ndax jàmm gën.
Billaay billaay dëgg la.
Kan mooy Balla Gaye numéro 2? Mais kilifa la, icône la, référence la, def ci làmb lu ne, def ci Sénégal lu ne, def lu baax lu ne, jàppale ku ne ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Kon ñoom ñaar bu ñu tasee nan lañ war a def? Ñoom ñaar ñoo war a, ñoom ñooy chefu ki leen di laaj.
Ci leen di laaj ñooy seen chef.
Ñoom ñaar moom Siteu ak Balla Gaye numéro 2 ñoom ñooy chefu ñi leen di interviewer, parce que ñooñ kenn xamu leen te ñoom xam nañ leen, ñoom ñuy icône nekk ci dëkk bi di def lu baax, di wax lu baax.
Dëgg la. Xam nañ leen ñoom. Dëgg la.
Kon soo ma dugalee ci gaam boo xamante ni si waroo ma caa dugal, bu boobaa man may xam man ki ma doon.
Yaay xam ki nga doon.
Su may wax damay xam li may wax, su may def damay xam li may def, su may réagir damay xam li may réagir naka la demee.
Ok. Kon erreur bi ci fan la?
Non, erreur bii ci présentateur yi la.
Ok.
Gémmañ bu waxul dëgg wax fenn.
Dëgg la.
Erreur bi ci présentateur yi la, parce que coppet ci bi ndong ci bii daa am noo koy defee. Lamb mën nga koo jaay ba mu car.
Waaw.
Barki Serigne Babacar Sy, amateur gis ci boppam, policiers yi gis seen bopp, supporter gis seen bopp, adduna bi gis seen bopp, te du demee nii.
Du am dépassement.
Am na wax yoo xam du yoon, tamante ndëmm, waxante lu bon.
Dëgg la. Est-ce que Balla Gaye 2 li mu def ci làmb loolu war na ko?
Non, du wàllam.
Voilà.
Nañ waxante dëgg. Balla kilifa la, Balla référence la. Moom su fekkente ni si da nga ma dugal ci gaam boo xamante ni waruma caa dugal, man maay xool, man maay peese sama bopp, xam ki ma doon kan la, lan laay jar wala ban poids laa amee.
Xam maay kan.
Soo ma naree dugal ci naka su dul noonu, dinaa fexe ba redressé waat wax ji, waxe ko noo xamante ni si ki may waxal dana xam ni man grand laa, man du ma gone. Bu boobaa ceer mi koy déglu ak am mi koy seetaan dana xam ni non, neexul ba neexul, mais sawaay léegi grand laa. Déggal wax bu rëy bi mu wax sawaay ak ni mu ko jamee te gaañu ko ba pare. Non, ji làmb bu ëllëgee nangam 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 nangam. Loolu mooy nit li, loolu mooy xam-xam ci doomu aadama.
Mais ñoom tey ni communiqué nii ëllëg buñ dajee ci face à face wala ci leneen, est-ce que tension du gën a jug?
Mais mun na andi leneen, mun na andi leneen, parce que wax ju bon baaxul. Wax ju bon waroo toog ak sa moroomu nawle boo di ko wax yenn wax yi ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy déglu wula. Parce que man seetaan naa Adamo benn vidéo boo xamante ni si ñaari mbër yi am na kum ci tudd koo xamante ni daf ko ni ko man dama découragé ci say mbir, parce que jàppoon naa ni meloo nii, jàppoon naa ni grand nga, jàppoon naa ni kilifa nga, jàppoon naa ni am nga esprit déplacement bu toll nii, soo dee wax da nga wax lu la ñëpp nawee, mais man dama laa xeeb.
Waaw, da ko def. Dëgg la.
Léegi soo ko bu ko ceer defee am def ko, Père Mbow def ko, léegi mais ñoom defaratuñ làmb ja, dañ koy yàq.
Dañuy yàqal ak fi làmb toll ak moment bi ñu tëjee làmb nii.
Ak fi làmb toll te promoteur bi dafa jël ay millions def ci làmb. Làmb ji mën naa jar am classement, mais xoolal Ama Baldé ak Franc, Benn faute la ñu def ci làmb ji, mooy xeex ba, te xeex ba am na ñu mu arrangé wul.
Waaw, muy xeex ba. Dëgg la.
Loolu la. Moo tax sooy def na nga xam li ngay def lu mu doon, sooy wax xamal li ngay wax li mu doon, ndax wax bal la.
Bu génnee rek.
Su xisee ba génn, ay dama doon kaf ak dama doon caaxaan, yooyu yëpp c'est faux. Ba nga laaj ma leneen.
Am na solo, fa laa jaaree tàggatoo bu la neexee.
Waaw, mais mën nañu tàggatoo.
Mais diggante Eumeu Sène ak Franc ak Mansour Ba.
Waaw, mais xam nga loolu. Waaw, loolu xam nga loolu moom njaar ndéem la, di combat boo xamante ni àdduna dañ ko doon xaar. Mais aussi di encourager Franc, te di ko wax ni ko ëmm sa mag la. Làmb nag amul yooyu. Boo xisee signé ak nit ki, sa moroom la, waaye na ko bàyyi xel que ni ko ki la jëkk ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toogee. Franc ndaanaan la, jàmbaar la, mais comme li ama doon wax rek, na ko jox benn cër bi ci wàllu comme ni mu ko magee, tellement que ba mun nañ def signature bi toj làmb ji. Yaa ngi dégg, ndax làmb ji moom boo defee promotion bi mu jol joli, soo ko deful mu jol joli, ndax li tax mooy làmb ji moo jaay boppam.
Waaw, avant dara xew moo jaay boppam, waaw.
Parce que li ci gën a yéeme mooy premier jaay gi mooy Eumeu Sène dafa dugg Pikine toj ko. Kii nu mu tadi, Modou Lo dafa dugg Pikine toj ko.
Franc, waaw, Modou Lo, waaw. Waaw, tëj Pikine.
Ñu naa non, loolu munta ne. Pape Sarr sax nungu na, ma koy nuyu de passage, moom it nit ku baax la.
Ni ko baax la, waaw.
En fait Yàlla dogal tey Franc dugg fa mokkali affaire ba.
Waaw, ñu koy woowee premier ministre moom.
Waaw, ñu mu dagg ko d'office sax la ko dagg. Léegi tey bu ëmb seen mag, seen dijaay, seen baay ñëwee ni moom day furli, loolu mooy furli.
Waaw, furli, waaw. Furli, waaw.
La man la naqare woon Ama Baldé, naqari Franc, naqari Boy Niang, yaa ngi dégg, naqari ñoom Tyson 2, ñoom Sokh ak ñoom ñëpp, man maa koy saafara tey.
Ñoom Tyson 2. Waaw, ñëpp, waaw. Moom Eumeu Sène
Xam kon nga xam ni làmb ja jaay na boppam.
jaay na boppam ba pare, waaw.
Waa léegi làmb ja boo coowee mu am coow, soo coowul mu am coow, ndax làmb coow la.
Wallaay, combat coow la.
Luñ ci def nag lu dul toog waxante ci wàllu sport, yàq nañ ko.
Yàq nañ ko.
Mais may nuyu suma papay bopp muy Père Ba, ndax nag bu lëg lekkee alom na ko gërëm a coy, lépp moom la.
Waaw, per ba. Ndeysaan.
Père Ba moo dooleel xale yi ba Yàlla dogal lii mën a am.
Waaw, uf leen nag da leen uf.
Di nuyu Mansour, la ma waxoon ca Baye Ndiaye laay wax ca Père Ba. Père Ba tey boo ko fekkoon ci biir njaboot barak Serigne Babacar Sy Malick, da nga yaakaar ni moo xale yi ay moroom lañu. Blouson lay sol, xale yi sol blouson, ñuy mbalagante, di draayante, di kaf, di ree. Man su ma nee tëll ci kër gi, li may jëkk a wax mooy waaye mbew yow dama laa gëj a gis. Ma ne ko xam, mu ne ma li ngay def bëgg naa ko. Sooy wax waxal ak ñëpp, sooy gërëm gërëmal ñëpp, sooy jàpp jàppal ñëpp, ñëpp bëgg la nag. Loolu sunu boroom rek moo ko man.
Moo ko mën, wallaay, dëgg la.
Waaye nag li ñu ëpp ci li nga xamante ni ñoom ngay dundal, fexeel ba ñuy am ci yow cofeel ndax sa wax ju rafet wala sa jëf ju rafet. Moo tax ma ne Père Ba mention spéciale, Yàlla na Yàlla sàmm la. Gis naa ni nga def avant koor gi, la nga ma la nga waxe ci koor gi, dégg naa ko, danaa ko jëfe incha allahu taala, danaa fa ñëw ci kattanu Yàlla.
Dëgg la.
Ñaanal naa la, gërëm naa la, sant naa la, Yàlla na ñëpp am jàmm. Di ñaanal Mansour Ba nag ci bésam boobu di ñëw, Yàlla na ci am réussite totale totale totale, ndax nit ku baax la, xale bu yaru la, xam la bu am ay teggin la.
Waaw. Amin, amin, amin yaa rabbi, amin.
Di ñaanal suma DG nag Baye Ndiaye, Baye Alé Ndiaye, maa ngi koy ñaanal mucc gu ànd ak xéewal.
Baye Ala Ndiaye.
Suma xarit, sama lépp, sama rakk, ñu bokk nag dëkk diggante Mibas Ndiaye, Njóobeen, Daya Madda, Daya Ndaxaar, Daya Njóob, Meewaan Jóob, ba kër Sala Bata, ba kër Seydi Aboubacar Sy Malick.
Kër Salom kër Aziz Malick.
Loolu moom dama bëgg nga daggal ma ko rek, maanaam sànnil ma ko ci bagage yi, ndax dañoo war a xam Baye Ndiaye fan la féete.
Waaw, mënta ñàkk. Ca bagage yi, waaw. Dëgg la.
Di la nuyu nag Thier, di nuyu Moussa Fall bu Sa Thiès, mais di nuyu am présentateur Boy Pikine, comme li ma la waxoon rek laa koy waxaat.
Jërëjëf. Waaw.
Xale bu am détermination la, nit ku bëgg Pikine la. Soo waxoon tey ci Pikine naka sunu noonu la, caméra bi lay sànni léegi ñëw taxaw, te loolu moo am solo.
Jëflante ak yow.
Kon may ñaax diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2, nañu xam ne ay grand la ñu léegi.
Dëgg la.
Affaire seen problème nekkul ci ay affaire u at, ci intelligent la ne, ci bopp la ne. Nañu wax wax ju rafet, di jëf-jëf ju rafet, di doxalin doxalin wu rafet woo xamante ni si su ëllëgee xale yi ñëw mën nañ ñëw jël ci ñoom référence ba benn problème du am.
Désordre
Mais Abdou Aziz daal Ndiaye, maa ngi wax réew mi ni leen bàyyi leen ko définitivement, parce que li tax ñu koy bàyyi définitivement mooy Alalam la yor di teral soxnaam, di teral doomam, di teral ay mbokkam. Demul ci poosub kenn ne la ci laay ngénte sama doom wala ci laay xewal sama doom. Yonent bi ne nag man sama tànn jaa ku noppi mucc. Na gaa yi noppi te bàyyi jàmbur, doomi jàmbur la mu régler ay mbiram. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup. Kon am mbégte ak kontaante bu baax a baax ñu doon topp ci ETDR Média. Ki ñu jël ci woon nag mooy Père Mbow. Dégg nga ko, kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko ci diggante Abdou Lahad Ndiaye Makan ak ki nga xamante mooy Abdou Aziz Alé Ndiaye. Foofu tamit li ñu ciy wax rek mooy ko tey lu dul jàmm rek jàmm moo ko gën, te ginnaaw jàmm lañ bëgg. Yàlla def na jàmm am na, mu gën a jaar ci ki nga xamante mooy Massata. Loolu mooy rôle kilifa. Kilifa day xool li nga xamante mooy li am solo mu di ko def. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën leen a jubóole, ànd bi gën a yàgg, gën a jëm kanam. Te seytaane yi nag yi nga xam ñooy xool ñaari nit ñu xuloo rek ñu bëgg cee dugg, bëgg cee am yoon, nañ xool maanaam seen diggante seen borom, ndax àdduna amul solo. Ah, loolu jàmm rek jàmm moo ko gën a. Beneen bi tamit dañuy lancer message comme ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam te mooy Siteu. Balla Gaye 2 moom monument la ci biir làmb, ndax 2 janvier 2005 nga ñëw ci biir làmb. Tey légende nga ci biir làmb, def nga fi lu nga xamante ne bii bëri na ci mbëri ndaw yi ku bëgg làmb, Balla Gaye 2 bokk na ci li tax mu bëgg làmb. Kon tey yow war nga xam yaay kan ci biir làmb. Communication bi war nañ ko di ko xoolaat bu baax a baax a baax. Tey boo waxee ñu bëri topp la si sa wax, wala ñu bëri di la bàyyi xel, kon day jaadu communication bi ngay def nga di ko bàyyi xel, xam yow yaay kan ci biir làmb, wat xam tamit yaay kan ci biir réew mi. Siteu bi mu ñëwee ci làmb yàggul, maximum Balla Gaye war na ko magee ci, war na ko jiitoo ci làmb 3 ans wala 4 ans wala 5 ans. Kon tey Siteu moom tamit jom ak fulla ak fayda la wane ba toll ci biir làmb, ndax bi mu ñëw ci biir làmb ñëpp jàppoon nañ Siteu du toll fi mu toll ci biir làmb. Mais tey foo tuddee benn mbër ci biir làmb diñ ci boole Siteu. Li ko may nag mooy jom ji ak fulla ji ak fayda ji. Kon yéen ginnaaw yéen réew mi da leen di bàyyi xel, làmb di leen bàyyi xel, am mbooloo mu baree bari topp seen ginnaaw. Kon ku ci nekk rek communication booy def rek war nga ko xool, xam ne ñi leen di bàyyi xel ci biir réew mi am na solo. Di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Suma papa Moussa Fall bu Sa Thiès, maa ngi ko jaajëfal di ko ñaanal jàmm lu bëree bëri. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.